Rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, barkeb borom Touba. Asalaamaaleykum mbokki jullit yëpp, mbokki taalib yëpp, mbokki murit yëpp, fépp fu ñu nekk ci àdduna bi, rawatina ak dëkk bu tedd bi Touba, rasahallahu taala min kulli makruhin maxuufin. Waaye ci pàkk bu tedd bi di siège social kuréel bu tedd bi ñu xam muy kuréel daayira Nuuru Daarayni, ñu gën ko xam ci Touba ci kanam, nga xamante ni sunu borom dogal na sëriñ Abi moom sëriñ Fàllilu moo nekk ci bopp bi, waaye ànd ko jàmbaar yi soxna Bintu ak kilifa yi nga xamante ni buñ ci limee sëñ Mamour mi rek moom sëriñ Modou Bousso dina mën a yóbbaale ñëpp. Waaye di siyaaral sëñ Mbaye Tine ak di siyaaral soxna Fatou Camara mi nga xam ne mi ngi dëkk ba maanaam Touba, waaye suñu borom dogal mu yëngoo fële ci Mauritanie. Waaye di sagoo suñu kilifa gi di sëñ Maam Mor mi nga xamante ni sëñ Maam Cheikh Bousso nga xamante ni kenn la ci kilifa yi ci jumaay Touba ji, waaye kenn la ci kilifa yi ci kuréel gi nga xam ne moom lañ àndal muy kuréelu Jamaatan Tuqiim Asalawaatul Xams fi jumaay Touba incha allah. Tey nag jotaay bam solo bi lu ko waral mooy dañoo nekk Touba xarasahallahu taala, muy kuréel gi nga xam ne Touba moo yitteem, ñu nga xamante ni dañoo bëgg ñëpp ñi nga xamante ni maanaam ñu ngi Touba di bàyyi xel ci dëkk bi, di fi nekkee ni nga xamante ni moom la sëñ bi bëggee. Te loolu melokaan bi mooy allazina amanu wa amilu saalihaati Touba lahum husnu maabin. Loolu moo ñu yóbbu ci di waxtaanee Touba ngir gën koo xam, ngir gën koo mën a jox tey bi nga xamante ni moom la sëñ bi bëgg ci moom. Ndax dañuy wax ne Touba toll na ci borom noo xamante ni képp ko xam te nekk fi ni nga fi war a nekkee, amee na la cant goo xamante ni bu la ko fay nga rus. Kon nag loolu am nañu ko xamee noonu mënee ko noonu, waaye am nañu ko xamee noonu mënee ko noonu. Waaye bu ñuy def wàllu lu ñuy wax information ak partage, communication ak échange, yooyu yëpp nañu permettre ba ñuy améliorer niveau yi, ndax lépp ci conscience la, lépp ci souciance la, lépp ci maanaam li ñuy wax compréhension la. Léegi nag bu fexee ba nag dañuy yóbbu ñun ñëpp ci benn même compréhension ni Touba dañ fi war a nekkee ni nga xamante ni moom la ab jullit war a nekkee fépp mu nekkee ci àdduna bi. Loolu moom ñun ñëpp buñ ci bàyyi xel rek, yaakaar nañ sëñ bi li ñu bëgg si ñun dina sotti. Moo tax ñu ñëw def benn ngont, tuddee ko ngont Touba, di ci jàng alxuraan, di ci jàng xasida, waaye di ci waxtaanee dëkk bi, waaye nag di ci sargal ay jàmbaar yoo xamante ni seen taxawaay dafa tax dafa rafet ci dëkk bi ba tënku ci loolu ay boobu moo waxoon allazina amanu wa amilu saalihaati Touba lahum husnu maabin. Waaye tamit ñi nga xam ne dañoo dëkk ci dëkk bi jaayanteeg Sëriñ Touba ci digle jigéen bi ñuy digle ñu ci taxaw tey teetare yi, ñoom it dëgg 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 Touba ñeel na leen. Looloo tax nag ñu sàkkoon diplôme bi, ndax dañuy wax nit ki boo ko bëggee yóbbu ci dara, boo bëggee mu defal le simple devoir, il est important de démontrer l'exemple de ceux qui l'ont dépassé. Boo bëggee nit ki def dara, da nga ko wax ni ko xoolal sëñ maam Cheikh Bousso nu muy def rek, bu ko defee mën a copier si moom. La ñuy wax l'éducation par l'exemple. Moo tax ñu sàkk diplôme bi tuddee ko Touba Lahum, mooy koo xamante ni citoyen modèle de Touba. Ñu koy def nag lu tollook at, waaw, ndax dañ see bind diplôme bii nag moom bu spécial la, ndax bii annuellement lay génn. Yeneen diplôme yi mensuellement lay génn, mooy ngont Touba bi ñaareelu àjjuma ci weer yi. Waaye nag bi ñu ko defee tollook diir, ñu ne nag ginnaaw individuellement lañ doon tànn, nañ xool nag ci at mi ñu def benn bilan 2024, ban kuréel moo gën a ràññee ko ci dëkk bi. Ndax yooyu tamit daf ñuy yóbbu ci ñuy gën a motiver nit ñi, ñu leen di gën a encourager, ñu leen di gën a maanaam stimuler pour ñu taxaw seen taxawaay bu rafet ci dëkk bi. Ñu tànn nag ñi naan Touba ci kanam, ñi naan Hizbut Tarqiyyah, ñi naan Touba, ba ñaari tendance yooyu feeñ ci lool. Léegi nag li mu démontré mooy ci dëgg dëgg dëkk bi, li wax dëgg dëgg dëkk bi, Touba ci kanam moom kenn la ci, amu ci moroom. Ñu ne nag kon moom nañ ko tànn. Waaye nag gàcce ngalaama Hizbut Tarqiyyah ci taxawaayam ci wetu sëriñ bi, ndax bu ñuy wax sëriñ bi tamit ay symbole moo koy présenté, rawatina ak jumaay Touba, rawatina ak maanaam sëñ Muntaxa mi nga xamante ni ku ne xam na ni moom la ñuy xoolee sëriñ bi di ko déglu. Ñun kon léegi taxawaayu Touba ci kanam ak taxawaayu Hizbut Tarqiyyah ak taxawaayu maanaam ñaari taxawaay yooyu dafa exemplaire. Kon nañ def ex aequo rek, ñu tànn leen. Hizbut Tarqiyyah jox nañ seen bos, buñ ko wàññee si télé bi ñëpp dañu li mëntoon ñàkk. Waaye nag bii desoon ci muy waa Touba ca kanam, ñu wax ko sëñ bi, mu ne ñu waa kon boole na rek sëñ Maam Mor. Ñu woo sëñ Maam Mor waxtaan ak moom, mu ne ñu waaw boobu ba léegi, waaye jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Waaye damaa jàppoon ni loolu lépp kii moo ci manqué woon, moo tax mënuñu koon def, parce que li ñuy wax wàllu aspect universel bi, Sëñ Tuubaa ni mu représenté àdduna bi, ni mu représenté li nga xam moom la suñu borom dogal si bi, wa maa arsalnaaka kaafatan linnaas, nga xam Sëñ Tuubaa dafa daj àdduna kàpp, lépp lu ñu koy defati aspect universalité boobu war na cee feeñ. Moo tax kii jógee ba maanaam Mauritanie, yëgante wuñu, mu ñëw ko sëñ Maam Seex war a fekk teewaay bi. Soxna Fatou Camara, gàcce ngalaama. Lii ñu ngi la koy jox ci turu jigéenu Touba ci kanam yëpp, waaye ñu ngi la koy jox ci mboolem ñi nga xamante ni ñoo nekk diaspora yi, waaye ñu ngi la koy jox ci mboolem ñi nga xam ne murit àdduna bi. Sëñ Seex, Maam Cheikh, ñu lay siyaare di la jox lii ci maanaam loxo yi Sëñ Muntaxa, nga joxal ñu ko waa Touba ca kanam, joxal ñu ko Sëñ Abibu, waaye jaarale ko Sëñ Maam Moor, mu joxal ñu ko mboolem kuy murit, mboolem kuy jullit, mboolem kuy soppe. Leen wax gàcce ngeen ngalaama. Lii nag ñaan la ci murit yi ñu jëm ci Touba ci kanam, waaye nag dolleeku yaakaar la bu jógee ci nit ñi jëm ci Touba ci kanam, waaye tamit ñaan la fal cat la. Ñaan suñu borom dimbali leen ci Muntaxa li waxoon ni Sëñ Abdu Lahat moom woo ni ma gars yi ma wax la wërsëgu Sëñ Tuubaa fi muy jógee, wërsëgu boobu Yàlla bu leen ci kenn ëppale, Yàlla na leen ko Sëñ Tuubaa di xëpp, dañu ko xëpp ba fu ñu toll boole mébét yi ñu koy mottali. Fan yii rek dégg naa am ko mu ne sëñ maam Sëñ Abib am na fu mu dem, xaw naa retaan sax ndax ni ma ay dàllu plastique la sol. Ma ne ko kon de.